Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci discours Ousmane Sonko bi nga xam ne moo amoon démb, te boole ko tamit la ko jiitu ak li nu dëgmal. Waaye balaa boobu ñu ngi fàttali ne Serigne Bassirou Mbacke mu Serigne Khadim Awa Ba dana doon candidat ci élection 2024 yi, ñu bàyyi ko xel. Mbokk yi, wax dëgg si Yàlla, su fekkee nit am na lu muy yëg ci boppam, di yëg ne yenn saa yi dina xiif, day mar, day gëmmentu, day sonn, day sàmm boppam, day sàmm njabootam, day sàmm deram, day sàmm àqam, di nga laaj Ousmane Sonko lii muy dund. Wax dëgg Yàlla, di nga yëg ci sa biir xol ne metti na. Boo ko yëgut ci sa yaram yi tamit, di nga ko yëg. Te lii nag, bu fekkee ne lii politique rek, politique rek moo indi mbir mi, wax dëgg Yàlla nag jéggi nañ cadre politique. Léegi nag ñu ngi ci beneen cadre boo xamante ni bokkatut ak politique. Nit bu fekkee mën nañ koo tëj biir këram, bu fekkee lu yenu maana la, metti na. Bu dul lu yenu maana sax moo ci gën a tee metti. Waaye loolu nag ab laaj la ci ñi ko def. Bisu Tabaski ni mu rëyee ci Sénégal ak ni ko lislaam joxe feet, ñu jël benn waaye dugal ko ci këram, ne ko yow dootoo Tabaski, doo juteem xar, doo xottil say doom, doo xottil sa soxna, doo jokk ak mbokk, doo baalu àq. Waxuma la seulement doo ko def sax, waaye yow kenn du la ko def, kenn du ñëw sa kër sax di la ko def. Mu doon lu tiis. Buñ la wooyee tribunal, diggante bi lu nekk danga ko fi daj, dañ dem ci sa oto, ñëpp teg seen bët, ñu am loon xott xëpp la, nga dem hôpital tëdd ca nangami fan. Jàpp naa ne lii lu tiis la. Sa doom nga ànd ak moom ne day jàngi, ñu ne la du jàngi. Nga ne da ngay julli jumaa, ñu ne la doo julli. Nga ne damay def nemmeeku tuur, ñu ne la déedéet, lu tax nga koy def? Boo jëmee yoonu Tiwaawan, ñu fekk la ca tund woo. Boo jëmee yoonu fële nu mu tuddati Mbuur, ñu fekk la fa. Nga ne da ngay def benn mitin Mbàkke, ñu ne la du fi amee. Nga xam ne daal mujj na, wax dëgg Yàlla, nañ wax ne ko léegi liñ bëgg nag, jàpp nañ ne waxagun ko ko wala àggagun ci moom. Loolu nag dañoo jàpp ne, wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ne bu fekkee ne réew day dox ci wàllu politique, politique doon lu fa am doole, doon loo xamante ni képp ku bëgg réew mi ci politique ngay jaar, mooy da nga wër campagne, da nga dem ci nit ñi, bu élection jotee, bu fekkee wóolu nañ la, ñu jox la réew mi, suñ la wóoluwul, ñu bañ laa jox. Loolu tax na ba président Macky Sall moom ci boppam xam ne ay réew dafay dox ci kii, mu ne man maa waxoon ne du ma def troisième mandat, du ma ko def. Waxoon ne ku ma fa séentu dooma fa gis, kenn gisu ko fa. Wax dëgg Yàlla, yenn na nit ñi, dindi na sëf bi. Beneen bi ci des, Ousmane Sonko mi ñu ne Sénégalais yi ñi ëpp ñoo ko tànnal seen bopp, ñoo ko tànnal seen bopp ne dañoo bëgg mu jiite leen wala dañoo bëgg mu dem ci campagne bi, mu dem bokk ci candidat yi dem. Loolu nag dafa mel ni dafa am ñoo xam ne seen xol ak seen xalaat ak seen mébét ak seen yéene mooy bu mu ci bokk. Loolu nag du Ousmane Sonko la, wax dëgg Yàlla, leen défi. Loolu peuple bi leen défi ci ne seen bëgg-bëgg duñ leen ko defal. Loolu nag jàpp naa ne ab peuple bu nu amee suwaa ci dara loo xamante ni araamul, bonut, jaarewuñ ko ci bunt boo xam ne dañ leen bunt bi kenn du ci jaar, buntu élection ñoom lan woote, dem leen ngeen bindu ji, dem leen ngeen xaar te ngeen daas fanaanal, bu heure sàngam jotee ngeen dugg ci biir. Su fekkee seen suwaa mooy falma, ngeen falma ci carte, waaye waxut ne ngeen falma ci beneen côté. Loolu jàpp naa ne lu kii la. Benn bi ci des, discours démb bi boo koy déglu, man mi nga xam ne Yàlla daf maa nattu, man ma gaaw a jooy, man damay jooy ci jooyi jàmbur sax, dama ciy jooy. Maanaam nit kuy jooy, ma jël jooyee boole ko nangu ko wala ma jooyal ko sax la ca ëpp lépp.
Loolu nag tekkiwul ne damaa mel ni damaa bokk ci parti Pape Djibril Fall, waaye loolu Yàlla daf maa nattoo noonu. Maa ngi tooñ sax. Bu ko defee léegi li ci am solo mooy Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, discours yi mu wane, wane na ne bëgg na jàmm, wane na tamit ne mi ngi mag la, mag mag mi ngi mag, bu magul ci atin mi ngi mage ci politique. Koo xamante ni tëj na lu ëpp 700 nangam ci say kii. Politicien nag bu fekkee ne dootul dem na ba dootul génnati, wax ji muy wax lu mu ci waxati ñu ne ko li nga wax dafa garaaw, dafa nangam, te waxin yooyu waxinu politique la. Ak politicien mi ngi mel ne mbëru làmb mi bëgg a dugg ci géew bi, nga xam ne ñoom nu nekk la ñuy waxante, dama lay dóor ak dinaa la daanoog dinaa la def nangam ak dangaa ragal dinaa la def jigéen. Yooyu yëpp taxul bu mu def ko. Loolu dafa doon ci kuy bàkku ku nekk am na looy bàkku loo xam ne da nga wane ne dinaa def nangam. Yooyu nag wax dëgg Yàlla bu fekkoon ne politicien lu mu wax rek ñu jàpp ko ci, kon daanaka wala ñu bàyyi ko ci, kon ñu ci bari la ñuy bàyyi, ndax nit dalay wax du ma def nangam, bu subaa mu def ko def du ma. Ndax fii rek benn waay waxoon ne transfert rek, maanaam demaat ci beneen parti jóge fa dem, ku ko def dañ laa war a dóor bal. Te jàpp naa ne moom mi ko waxoon ak keneen ak keneen, ñoom ñëpp koo ci lëmbaa ci ay waxam moom indi téex. Bokk na ci nag Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla li muy dund metti na ci moom, waaye sénégalais yi ñu ngi ciy jël seen bonus wala bonus bu ko ëpp. Koo xam buñ la wooyee ne la dañ lay jàpp lu mat nangam ci alal yàqu ci, nangam faatu ca, nangam am ci ay blessure, kooku boo yërëmul moom ci boppam sax war ngaa bàyyi askan wi nga jiite, war nga leen a bàyyi xel. Bin ko fi wooyee 2 mars 2021 loolu la jur. Bin ko fi woo ne de condamné ne dañ koo tëj nangam, ñaataa ci ñàkkaat seeni bakkan, ñaataa ci ñàkkaat seen alal, ñaataa ci ñàkkaat seen. Ousmane Sonko dafa mel ni combat bi ku jàpp ne moom ngay condamné combat moom dong, wax dëgg Yàlla yëgoo li xew, dese ngaa xam li xew. Ndax bu fekkee ne saa boo ko laalee am leneen lu kii, loolu war ngaa yërëm moom. Boo ko yërëmul, reculé wul, deltuwul ginnaaw, yow deltuwoo ginnaaw, te deltu ginnaaw ak ko am doole, loolu du ragal, loolu dafa am looy sàmm. Jàpp naa ne caq bi ñuy xëccoo wala wenn kayitu 10 000, ñaar ñii di ko xëccoo, kenn ki bàyyi ngir bañ mu dagg, dafa am lu mu xam, dafa wane ne moo moom, dafa wane ne moo gën a ëpp responsabilité. Ki am responsabilité du bàyyi mukk daal di xew. Ki niy teg lu metti tamit, wax dëgg Yàlla amul fenn fu mu jëm. Muus mi nga bëgg a tàbbal ci teen bi, muus moomu amul lu dul ay weyam. Bala nga ko ci tàbbal dina la wokk weyam yi mu am yépp. Wey Ousmane yii nag dafa doon wey yu gudd te yaatu, ndax parce que lii muy woote waxoon tëgglu woon na fi kii bi muy tëgglu bool yi, tollantiwaat na ko, mi ngi tollantiwaatu bii sax da cee boole na nan takk lu xong, li ci desaat nan taal ay pitaar, li ci desaat nan takk ay lam. Yooyu yépp lim ci jublu Ousmane mooy image su Sénégal la bëgg a wane ne image bii daw Sénégal léegi rafetul. Ndax parce que ku bu fekkee ne démocratie moo war a am ci politique ñu koy aay yooyu, mu def la loo xamante ni xañ na jàmm ci njëkk, jàmm ci mujj, ndax bëgg na jàmm. Ndax wax na ne yéen ñi waxoon ne da ngeen di ñëw ngir la 15 pour tasanteeg sama anniversaire, tasanteeg tamit ngeen samp parti bi, loolu bu leen ko def. Comme état bi aaye na leen ko, gouverneur aaye na ko, préfet aaye na ko, bàyyi leen ko. Tëggulu gi muy tëggulu koo xamante ni bu defu diglee wala bu wootee nit ñi wuy si ko, bu waxee ñu déglu ko, kooku nag am réew doonatu fa benn personne nii. Koo xam bu waxee li koy déglu duñ ko fa déglu kenn, bu diglee leen koy defee duñ ko defee leneen lu dul ndigalam, bu teree wala mu bàyyilu, kooku nag wax dëgg Yàlla war nañ koo déglu. Gis nga bool yi muy tëggulu tey, bu ko waa APR bëggoon a tëggulu, xaalis bu dul jeex leen ciy génne. Moom fi mu toll bi mu ko waxee fàtte ne ko, ñiy jëf kay ñoo nekk problème, heure ba jot naag heure ba jotut loola pour ñu def ndigalam. Loolu nag ku ko Yàlla may ci am réew, loo doon doon gone mag nga ci kanamu mag ñi, waaw, loo doon doon ku tuuti tamit kii nga, kooku war na la. Beneen bi ci des li mu wax lu triste lu mel ne nee na doomam da doon def bac, Yàlla dogal na amul, mu sant ci Yàlla, waaye nag pression yii ñu ko teg, dëgg Yàlla teg ko baayam ba xale bi buy jàng ñu koy palke, buy kii ñu koy loolu nag doo ko kenn du ko natt fenn. Nee na nan ko natt ci Amadou Sall mi nga xam ne doomu président la, wala ñu natt ko ci ay njabootam. Yonente bi nag sallallahu alayhi wasallam atte yu mel ni daf ci atte woon atte bu simple bu yomb boo xam ne loolu kenn du wëri fu sori di ko jël. Dafa am ku mas a dikk ci moom ne ko Man de damaa bëgg a mooy ay mooy ak yooyu, maanaam wàllu jigéen daal damaa neex bëggoon. Yonante bi xañ na ne ko mën nga koo continuer di ko def daal, loolu amul problème. Yonante bi ne ko loolu am nga, ne ko am nga tànt? Ne ko waaw. Ndax bëgg nga ko def sa tànt? Mu ne ko déedéet. Mu ne ndax bëgg nga ko def sa sœur? Mu ne ko déedéet. Mu ne ndax bëgg nga ko def sa doom? Mu ne ko déedéet. Yonante bi ne ko nit ñépp nag koo gis nag sëru jàmbur la wala doomu jàmbur la, noonu nga ko bañal sa bopp na nga ko bañal. Li ci yonante bi dolliwaat beneen addis, yonante bi ne képp koo xamante ni gëm nga Yàlla, gëm bisu, kenn ci yéen ngëmam du mat lu dul li mu yéene boppam daf ma koo yéene, da ko yéene ab jàmbur. Waa léegi yow nan nga yéene sa doom ci ay conditions yu baax, yor xaalis, jàng lu ne mu def ko, nga xam ne njàng mi sax fi ñu toll fu jàng rek téye xam-xam bi, waaye amul dara lum ci tarawaay fi ñu toll, maanaam ngóoru noos ak yooyu. Kii doomam di ñafe, mu bëgg mu jàng, bëgg ëllëg mu doon kenn ci Sénégalais yi, lan lay servi Sénégalais yi? Ah, Ousmane Sonko, ku deltuwut ginnaaw nag ci lii mu paase, nga natt ko ci sa bopp, doo kii. Fooy liggéeyee di fa sutur la sa njaboot, ñu xëy ñu ne la dàq nan la fa. Parce que sëñ bi, loolu benn cas rek la, ak yeneen yii yëpp ak yeneen. Boo ne damay def nemmeeku tuur Mbuur, wala dama koy def Tiwaawan, wala dama koy def nangam, wala kii, ñu ne la du fi dal. Ci wàllu politique rek, du benn wàll, waaye lii nag mbir mi nag dafa jéggi politique. Léegi nag ñi ngay laase mooy ñii fi nekkoon di ay kilifa, Yàlla def leen, may leen kàddu ñu mën a wax, nanu wax ci mbir mi. Sénégal ñoo ko bokk te dafa war a doon réew mu dellu si ci nam meloon. Ko xam ne ku xam Sénégal xam ne réew mi jéego na yeneen jéego yoo xamante ni fi mu jëm, nañ ko teel a artu, nañ ko teel a artu. Am néeg bu joy nag, teel koo jooyanti moo gën ba mu kii, ba mu daanu ba àgg suuf nga, ba boobaa dana am lu ci yàq lu bari ñu soog a jooyanti. Loolu ñuy wax naa médecin après mort, loolu bu ko kenn def. Nanu xam ne réew mi ñoo ko bokk, kenn donnuwu ko, politiciens yi moomuñu ko, ñun ñoo ko moom. Ousmane Sonko wax naa ko, boo koy xool da ngay mujj wax dëgg Yàlla nga koy ñeewante, ndax boo ko nattoon ku jëloon fee, jël Ousmane Sonko def ko muy sa nijaay, wala nga def ko muy sa mag, wala nga def ko sa nangam, di nga xam ne lii muy dund metti na. Xale bi wax dëgg Yàlla nan ko sàkkal meneen pexe, mais di xëy di jàngi moom loolu mënu cee dund, te baayam di dund fitna yu mel nii, mënu koo dund, mënu koo dund. Man xale bi dama doon ñeewante sax ñu wax dëgg Yàlla ñu génne ko sax ci njàngu àdduna, jàngaloo ko diine, ndax lii après bu noppee moom mu xool lan la ci mën a jàng, jàngale taarixu lislaam, gis fitna yi, xam ne nag am na ñu gënoon baayam ñu leen di teg fitna yu gën a raw yi, gis ñu teg fitna ñu ay yonant, ay boroomi xam-xam yoo xam ne jaar bu ko jàngoon ci diine dana xam ne lii bu boobaa dana am xolob muñ, ndax baayam fi mu toll mi ngi wax ne man de ëllëg lu ma Yàlla mën a defal teraanga baale naa, baale naa. Te loolu rek lan doon séentu. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko tegee fitna yu gën a metti yi baale na, bi mu jekkoo dafa baale. Loolu nag diine moo ko mën a def ci nit. Baayam xañ na am na xam-xamas diine soo xamante ni moo tax waxin yi suy wax yenn saa yi mu jël. Gis nga diine dafa doon ñaari làmp yoo xamante ni yenn saa yi moo lay niital, waaye boo amee xam-xam bu dul xam-xamu diine man ngay daw ci ba tàbbi ci kàmb te doo ko yëg. Waaye bu diine boo bëggee àgg ci kàmb daf lay wax ne la fii nga jum ak kàmb la, boo bëggee jàll ci ñal la mu ne la fii nga jëm. Jàpp naa ne li mu wax ne démb ku naroon a ñëw ci kii bi na nga toog bu 20h30 nga tëgg ay bool, yor lu ruus, yor ay pitaar, yor lam yi, yooyu yim ci jublu lépp mooy jubluwu ci loo xamante ni lu ne ab taar la wala nang, waaye day wane rek façon jooyam ak yuuxam ni muy yuuxoo. Waa Sénégal, waa yeneen bitim réew yi nga xam ne bu nu déggee Sénégal di sëqat sax ñu ne danoo soj, nan dem seeti leen, teg seeni image, génn seeni vidéo, génn seen lépp wane kii. Loolu la ci jublu, ndax parce que loolu tamit ginnaaw amul fenn fu mu jëm te mi ngi daw aw ay, te xam na ne lii du indi aw ay, waaye dina signaler ne am na luy xeeñ. Dana signaler, maanaam joxoñ bii mu joxoñ ak tëgg bi dana signaler ne lii luñ koy def, ndax ki dégg ñuy tëgg dana laaj tëgg mi du tëggam fecc, waaye du tëggam kii, du tëggam bànneex, waaye tëggam te tëgg bu njëkk buñ ko daan def tëgg benn la, mooy tëggum bànneex la wala tëggum yëgle. Loo bëgg mu siiw, nga bëgg ko nit ñi xam ko, nga ne naa tëgg, bu ma kondong ko nungee rek mu tëgg. Gis nga naar yeeg Weer buñ ko daan séentu dañuy tëgg ak lam yooyu jigéen ñi daan takk sax, yooyu yëpp ay signal la ci woon ngir bëgg a siiwal buñ daan céetal, yooyu yëpp ay siiwal. Xam naa li am solo daal mooy nanu dellusiwaat suñ xel, xam ne ñoo bokk Sénégal. Te it Ousmane Sonko, xam naa ne démb bu nit ñi ñëwoon dana doon nit ñoo xam ne moom dana jéggi dayo, dana jéggi dayo lool lool lool. Loolu moom image la boo xamante ni, waaye image boobu ànd ak boobu bépp attanuñ ko woon. Bii di ñëwaat bu di maanaam 20h30 bi, boobu beneen image la. Nit ki loolu wolof yi di wax, Yàlla du tëj buntu tëj fenêtre. Boo tëjee fii ñu tijji feneen, te fii ñuy tijjiwaat beneen image la boo xamante ni moom it image bu garaaw la. Li nga doon bañ, da nga doon bañ ñu gis mbooloo mu bari mi, ñu ne la ille mi mbooloo fu ñu jóge, mi mbooloo ñooy ñan. Mais léegi di nga gisaat beneen mbooloo boo xam mbooloo boobu tamit dafa am lu muy wax, seen image yooyu dafa am lu muy wax. Moo tax daal jàpp naa ne mbir mi nag da nga ci àgg foo xamante ni ne da ngay wakkirlu ci Yàlla, xam ne li Yàlla nar yow mënoo ko fanq, li Yàlla bëgg kenn kenn jaam tuuti na ci ne da koy fanq, tuuti na da koy fanq. Te lii amul lu muy xañ Ousmane Sonko, daf koy yokk mbooloo, daf koy yokk ay soppi, yokk ko ay kii. Ndax Sénégal ñoo bindoo noonu, ñoo bañ koo xamante ni dañ koy néewal doole wala dañuy néewal kàttanam. Waaw, fi nu toll rek Ousmane Sonko xom ban sorte muy njëkk génn ne day dox ci peuple bi nii. Loolu moom bu boobaa muy gën a doonati problème ci àdduna. Xam naa ne moom nit ñëpp ay màbb moom ngir bëgg ko, waxuma la ngir bëgg koo gis ak raay ak siyaar ak nangam. Ah, foofu lan àgg de. Mbir boo koy defar ba mu àgg ci côté boobu noonu lay doon. Xam naa daal dëgg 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 Sénégal, yàlla na Yàlla delloo si waat Sénégal fa mu newoon, yàlla na Yàlla may nu jàmm te Yàlla suuxat fii tamit loo xamante ni di ñaan daal Yàlla delloo si xelu ñi nga xam ne ay njiit lañ, Yàlla delloo si xelu tamit ñi nga xam ne dañoo bëgg Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla na ko Yàlla def. Damay wax ne fi ñu toll ki gën a sonn ci réew mi mooy ministre intérieur. Ah, koo xamante ni jàmm rek nga bëggal ñëpp, te bis bu nekk fi ñu toll nga gis lu nekk di xew, kooku dootul nelawati. Mu ngi mel ne rek maanaam borom kër boo xamante ni waa këram dañuy xuloo guddi ak bëccëg. Fi ñu toll bu liggéeyee du am jàmm, bu génnee du am jàmm, bu toogee tamit ci loolu lay contrôler, daanaka dara du ko mën a def. Moo tax ministre intérieur moom wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal, di ñaanal réew mi dellu si ci jàmm. Ñoo ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.